Yi ma topp nii, am na ñu jiitu woon ñu ma topp lu mat 17 weer si bi ñu dugg nii. May dañee samay bagage fu ne, fu ma dem ñu topp ma, te kër gu ma dëkk ñu fay sotti ay deretaaxa tegi paaka yu kenn xamul. Waaye espagnol bi moom moo leeral lépp si kaw ëpp la. Man masuma xam ne ay nit ñi may topp nii, masuma gis kenn kanamam, waaye moom mi moo ñëw daal leeral lépp. Ndax leeral gi mooy li muy def amul lu mu siy làq, amul lu mu siy nëbb. Mu nekk mitit wu tiis woo xamante ne nii daanu na si sama kaw, ndaxte man li muy def nii laa xamul lan la signifié.
Espagnol bi lan lay def?
Espagnol bi li muy def mooy jël ay set paaka tekk ci kaw taabal bi. Set paaka yooyu, benn bu marron rek moo ci nekk, te marron boobu chaque jour que bi borom kër gi ñëwee mu yem si ah courtier bi, ma ne ko: "Yow kaay xool lii, ndax lii du danger." Mu ne ma: "Loolu du dara, man sama yoon nekku si." Est-ce que courtier bi dal di gaawantu ramasse paaka yi, dal di dugal nañuy reñ dañ doon raxas.
Fan la doon teg paaka yi?
Si benn taabal boo xamante ne bii sama bunta la jàkkaarloo.
Est-ce que du moom da ciy liggéey? Yow, est-ce que lan la jotee ak yow ci ay yoo loo jotee ak moom ci paaka yi quoi?
Jotew ma moom lenn.
Waaw, paaka yi nan la la déranger?
Paaka yi ni ma déranger, di ko jël jàkkaarloo ko sama buntu ndéeg, te buy sotti ay deret si sama buntu ndéeg la koy.
Dalaa mos a jëm ci paaka yi?
Benn ñaari yoon a ngi nii, chaque jour que paaka bu marron boobu lay wut pour jam ma ka. Bu ma tegee alxuraan, mu ne naa fay alxuraan bi wala mu jam ma paaka bi.
Parce que alxuraan bi peut-être xëy na da ngay teg alxuraan di ko yokk ba mu sës, di ko déranger, peut-être xëy na loolu.
Non, danaa sew ma ko, parce que man loolu su ma ko defee rek, bu ma taalee alxuraan bi rek, mooy que ne li muy teg si biir ëtt bi ñàng na ñàng goo xam ne alxuraan kese moo ma si mën a dimbali.
Non, yow li muy teg ci ëtt bi, nee nga yow paaka, ay paaka lay jal foofu noonu, set paaka nga ne loolu lay jal foofu. Yow léegi boo taalee sa alxuraan, comme si que ne nga nekkoon di déglu musique rek, boo ko taalee, boo ko yokkee ba mu sës, da nga nekk di ko déranger.
Moom day taal musique ba mu sës, waaye nanguwul la déglu sama alxuraan. Alxuraan bi nangu ko déglu, nanguwul ma taal sama lëre si biir néeg bi, ndax moom mu ne moom bëggul loolu.
Moom day teg musique.
Waaw, day teg musique Ba mu sës.
Da koy yokk ba mu sës.
Léegi man bu ma tegee sama alxuraan, mu ne moom du déglu alxuraan bi, naa ko fay, moom bëggul loolu.
D'accord, te yéen ñaar ñëpp da ngeen a luyee ci kër gi.
Te ñun ñaar ñëpp dañu luyee si kër gi.
Wax nga ko borom kër gi?
Borom kër gi wax naa ko ko, borom kër gi ne moom yoonam nekku si. Parce que lu tax yoonam nekku si, dama ko oolu ma trois fois ne ko: "Kaay xool lii, lii ëpp na, te yow yaa moom sa kër." Mu ne ma: "Man sama yoon nekku si." Ba sang bi mujjee te mu bari lool lool lool, moom moo ruur si robinet bi, sotti si ndox mu dem.
Saawu lan? Da ngeen a fekk foofu ay deret ci biir kër ci
Si bunta kër bi. Bu ma gungee sama doom ba ñëw 5 heures, mu ñëw sotti ay deret si bunta bi, deret bi bari trop. Moo oo borom kër gi ne ko: "Xoolal lii." Mu ne: "Lii lan la nii?" Ma ne ko: "Xam nga ka." Mu dal di profité root si robinet bi, sotti bale ka.
Mooy photo yi ma sa doom bi woon.
Waaw, après ah kii fekku ko fa, kii nii fekku ko fa, lii leneen la. Kii ñoom bu ñuy def deret yeex yooyu wala paaka yooyu ñu yor ko, day fekk kii liggéey mu may menacé si biir kër gi.
Yow menacé bi dala naan dama lay rey wala lan la?
Noonu day jël paaka, mu ne naa fay tel rajo bi, naa fay télé bi, alxuraan bi si nekk wala ànd bi naa ko yóbbu si biir, ndax ànd bi da ni muy tàkke noonu, ni muy saxaare, man tamit loolu moo may jàmm si moom ak alxuraan bi.
Ànd bi loo ciy def? Da nga ci def cuuraay?
Ànd bi lëree laa siy def. Bu ma defee lëree taal, mu ne bu ma ko taal, bu ma taal lëree bi.
D'accord, yaay booy, comme yéen ñaar mënu leen dëkk te jàpp nga ne maanaam da nga nekk en danger parce que paaka yi muy teg foofu di la menacer, la moo tere tuxu?
Maa ngi toxu, maa ngi seet, damaa gisagul, ndaxte man sama fit moo dalul. Fu ma dem fu ne, ñoom dañuy ñëwaat fekk ma foofu. Geneen kilit lay doon ñëwaat fekk ma foofu. Man ma jaaxle trop, ndaxte man lii man dama ko musul dégg, musuma dégg sax ku ko waxtaan. Topp bi mitti lool si jigéen ak doomam, te ñoom ñu am ay yaay, am ay rakk, am lépp. Ñu sonal ma peeru sonal goo xam ne sonal gi daf maa jég, daf maa ëpp doole. Ma am lu ma metti lool, jël ay njegenaay jam si ñetti paaka, puus ko si sama buntu néeg. Loolu tooñeel gu metti la, dégg nga. Si jël ay paaka di ma ko mébét. Bu guddee, bu ma gungee sama doom ba ñëw, lampu ëtt bi da ka rucci fay ka, dootul tàkkati. Jël ay paaka tega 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 teg si peron bi. Léegi su ma ñëwee si fajar gi bëgg a duggaat si néeg bi, day dal di ñëw dogaale ma si buntu bi, di ŋaan gémmañ gi, di expliquer bekken bi. Ma ne ko: "Yow xanaa danga ma bëgg a lekk nag? Yow lan la? Xanaa jël dënn bi mel ni ku koy taf nii si sama dënn bi. Xanaa danga ma am na bés boo xam ne tuuti ma def ko lu ñàngaloo xam ne lekkoon maa ngi si kaso bi, waaye ma ànd ak sama mititis rek."
Da nga jàpp ne daf lay provoquer daal.
Waaw, moom gisoo vidéo yi, loolu lay def.
Loolu lay def, day mel ni day bëgg a jël yaramam laal ko si sama yaram. Dégg nga, affaire bi nekk lu yéeme loo xam ne sax boo koy nekk.
Mag la wala xale la?
Mag la. Kii mag la. Dégg nga, si mu jóge mu indi ay morom espagnol am. Xoole bu kii demee nii la ñuy taxawee sama bunta bi sam si ma tijji, bu ma leen séenee rek ma dal di fexe rek ba tijji bunta bi rek tëjaat rek dal di daw. Bala maa ñëw kii dafa wàcc. Mu jóge bu ma génnee 5 heures du matin, si imaginer mag mu génne 5 heures war a toog si këram di wér la. Xoolal nga génne dem si jàkka yi, bu jàkka yi jeexee nga dem wuti foo toog ba nga xamante ne naañ na, nga xam ne nit ñëpp yeewu nañ, ngay doog a dugg si kër gi.
D'accord, léegi problème loolu yëpp teewul dem nga police ba porter plainte, est-ce que?
Dem naa police ba porter plainte. Bi ma demee police porte plainte, plainte bi maa ngi ko jaarale tribunal. Ba ma ko jaaralee tribunal, tribunal jox ko police. Police enquêteur bi def na li mu war a def lépp. Waaw, enquête.
Enquêteur bi woo na la, woo na ko moom, déglu na leen.
Déglu nañu bu baax te def na li mu war a def yëpp, jaarale na ko fi mu war a jaare. Waaye tribunal gi mooy lii nga xamante ne mooy lii wub sama bopp, ndax lu toll ni menace de mort si ñaari jigéen, ab espagnol boo xam ne dëkku fi di ma menacé, di ma def lu ma naqari, ma du lu ñuy nettali si gémmañ. Ma tegal la ay vidéo, tegal la kele, nga jël kele bi, nga jël kele bi nëbb, nga jël kele bi, kenn gisul kele, kenn gisul dossier boo liir ne nangam ak nangam. Ana ki lay menace? Yow kii la lay menace de mort. Ma ne waaw. Ma commencé expliquer, mu ne ma arrêté. Ki keneen ki di expliquer, kii keneen ku góor ki di ko expliquer, mu ne wax ji àggul sax, mu ne kaan arrêté. Keneen ku jigéen ki wax, mu ne arrêté. Mu ne léegi lenn laa lay laaj. Ma ne lan la? Mu ne ba léegi ñaata nga bëgg ndàmpaay? Ma ne ko ndàmpaay xanaa boo ko laa laaj xam explication li ma lay expliquer nga xam ka, wala nga génne dossier bi, ndaxte ñiy jaar fii yëpp da nga ne leen kan mooy seen, kan mooy sa yaay, kan mooy sa papa, foo dëkk, ñaata at nga am, te man jaaroo seex man benn yoon ni atte bi gaawal la ka peeru gaaw goo xam ne ñu ne ma waaw am sama doom di wax, ñu ne ko noppil bul wax. Ma mu jekki-jekki rek dal di lii ne acca dem leen, amul luñ koy toppe, amul luñ lay toppee, demal. Benn kenn ki ka nekk avocat bi ne nii, seen avocat bi ne moom sax day génn foofu, dama koy wutal feneen. Kon lii nga leer na ne am na lu si dëxëñu si ginnaaw lu baree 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 bari.
Léegi yow yaay booy, comme dem nga, comme moom tooñ na la, nga yóbbu ko police, police yo affaire transféré leen tribunal, tribunal àtte dossier bi ne toppeewul kenn dara, la moo tere tuxu ci kër gi ba léegi?
Man damay toxu, man fi mu nekk nii bëgg naa toxu fu nekk, maa ngi fay wër, waaye li may wër nii mooy bañ a taseetee ñoom si sama àdduna. Sama àdduna ñu ngi koy jaxase fi mu nekk bu baax a baax a baax, ñu ngi koy jaxase. Ñun talatuñoo fóot, talatuma jaay, talatuma lenn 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 lenn, talatuma ko, ndax ñi ma topp du benn, du ñaar, du ñett. Mu metti lool, metti na si jigéen, te xaw ma liñ ma toppee lan la, lan moo xew, man xaw ma.
Est-ce que tamit problème bii nii maanaam nekkul ne yow loo jàpp sa bopp que ne ñoom dañ lay provoquer ak yooyu, fekk si yow la nekk?
Man dara nekku si sama bopp. Man ñoom laay gis ay nit, gisuma jinne, gisuma rab, gisuma dara. Ñoom ñooñu ay nit laay gis, ñu yor seen jëf yu ñaaw di ma ko def, di jël ay mbiskit teg si sama buntu, jël perkaal teg si sama buntu, jël ñeenti liibari mburu teg si sama buntu, jël ay siis teg ka. Loolu lan lay signifier? Loolu lan lay signifier?
Da nga jàpp ne ñoom ay sacrifice la ñuy.
Ay sacrifice la ñuy def kañ. Loolu sacrifice la, ay paakaax yu kenn xamulaa, ay perkaal ah ay deret, sacrifice la.
D'accord, waa xaaral xaaral, yow ci yow laa ñëw si yéen. Yow kii sa yaay la?
Sama yaay la, waaw.
Yéen a bokk kër.
Waaw.
Moom li mu expliqué lépp dégg nga ko, yow lan nga ci mën a indi comme loo ci mën dolli comme ay leeral?
Man daal li ma gën a mën a jaaxal mooy tubaab bii, man xam naa ni dëkk indiw ko fi, ndax gis nga réellement yow boo gisee situation kër gi, ñun ñi sax arrangé wu ñu, ñàkk a pexe moo tax ñu toog fi. Ñun dañoo dem ba xam ne man dañoo jaaxal ba avant ñuy ñëw fii dañoo mujjee daw, obligé dugg ci benn bâtiment dëkk fa pour mën a am jàmm. Kii courtier bi ñu wutalee fii ci lañ ñëw toog, naam paiement bi sax dafa mat metti woon, ma ne xaaral ñu toog rek dañu mën a am jàmm, ndax li ma joxe ci caution laa moo ma yéem, moo ma jaaxal te xaw ma lii lan la. Mais tubaab bi depuis bi mu duggee ci biir kër gi ci laa xam ne ni lii am na lu ci laxasu.
Parce que yéen af bi ngeen di dëkk, yéen a fa njëkk tubaab bi.
Ñoo fa njiit tubaab bi.
Bi ngeen fa dëkkee avant moom muy ñëw, amu leen benn problème?
Am na ku fa newoon koo xam ne lu mel noonu la doon def, mais toxu sang yi ay goutte lay doon nii si buntu néegu meer bi, ba sama yaay signalé ko. Bu mu ko signalé, kii xamante ne moom lañ dénkoon kër gi, mu ne kon ngeen génne. Mais que comme te da nga ne dañoo génne, yow yaa ngi gis danger bu mel nii, bëggoo ñëw wax ak moom.
Yaa yéen a moom seen kër, xanaa soit kon nga ñëw laaj lii nan la ak naka la, ne boo koy loué danga koy loué si loo xam ne nii mën na stable. Mais kooku noonu fa ne woon moom da doon fëgg sama yaay buntam. Kon tey bu tubaab bi ñëwaatee bay fëggaat buntam, kon y a quelque chose qui cloche. Toxu toxu deret yi ñu naan gis, man ma koy gis. Bi ñu jëlee sama yaay yor paaka ñëw bu si buntu néegam, ma fekk na ma liggéey. Am na yoo xam bu ñu koy def dañuy bàyyi ba ma dem. Bii nii lu tax ma tombé si dama teel a wàcc heure boo xam ne du sama heure. Si laa yemee ci njegenaam yem yemale si buntu néegu meer bi. Waa ji di xale bu góor bi di wax ak moom, kooku presque sama moroom la. Ma ne ko lii lan lay signifier? Parce que yéen man fajar gi bu may xëy rek ay paaka laay fekk si buntu kër gi, si buntu kii bi, perron bi nii ñu koy sànni si suuf. Yéen li ngeen di def nii lan la? Premièrement fii lampe bii nii man monté naa fi lampe mais nanguwul dem te li danoon tàkk, lan moo xew? Ah léegi nag moom mu ne ma nii waaw lii du dara. Ma ne ko kii est-ce que lii yoon la? Mu ne ma waaw du yoon. Ma ne ko léegi nag léegi nii ngeen koy bàyyee? Mu ne ma dem leen fu leen ne fu leen mënti dem it du mujje fen. Ma ne ko yow yaa wax lii? Mu ne waaw. Léegi nag ma ne ko lii na dañ. Avant muy dañ ma vidéo ko. Bi ma ko vidéo tubaab bi rocc kii bi oreillette bi ànd ak moom si biir néeg bi. Paaka yi nu mu ko sampee noonu noonu la ko yëkkatee dugal si biir néeg bi. Kon kooku dëkk bu ko fi indi woon mën naa ne fu mu nekk kon dina stable te dina indi ay bagages yoo xamante ne nii dinañ mën a wax. Mais moom bu muy njëkk a ñëw si biir kër gi dama ne ko waa yow noo tudd? Mu wax ma turam, ñu commencé di waxtaan parce que man dama sob. Ma ne ko waa yow foo nekk, foo dëkkee côté bii? Mu ne ma de côté bii laa dëkkoon. Mu wax ma fu mu dëkkoon. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Léegi nag man dama gis bii ñëw benn xaj lay indi, ma xam ne kii fu mu dëkk fii soriwul fii, te moom douche am public la si biti, douche bi du douche bi ñuy taxaw wax nga leen ne lii am na luy cloche si biir. Léegi bu mu ñëwee dugg si biir kër gi, buy ñëw ànd ak xaj bi, yére bi mu soloon dama koy observé, yére bi da koy changé waat. Mais bu mu demee ba xam ne ni nag man maa ngi koy commencé naan si lay dof dof lu di jéem a sangu si douche bi. Guddi gi mu jàpp suñu buntu néeg bi di fëgga.
Da leen fëgg guddi gi.
Fëgg guddi gi démb moo si mujje, démb démb moo si mujje. Man dara mettiw ma nii procureur bi àtte man moo ma metti.
Parce que yéen maanaam jàpp ngeen ne maanaam li nga xamante ne nii moom ngeen ko expliqué loolu mooy li am, mais moom li mu ci war a def defu ko ci.
Def parce que nanguwul lekk. Am na clé bu ma ko jox, clé boobu man maa dem def si lépp li ma ci war a def ba pare génn photo yi won ko. Ah mbokk léegi mooy loolu, parce que ñun vraiment ba dëgg Yàlla man bu ma tolloo ba toll fii sama yaay moom ma jàppale si sama njàng ba ma toll fii.